Naa yokk nañ sécurité bi.
Policiers yi ma gis ñuy préparer réunion de sécurité bii. Lii gars yi nar a def ci stade bii, ku jàmm indiwul doo ñibbi sa kër. Violon ngay fanaan.
Violent.
Violon.
Violent. Kon gars yi daf leen jàmm ak salaam. Mais nag dañuy ñëw ci bés boobu, parce que boo xoolee grand combat bi dafa dem ba suul yeneen combat yu nekk ci suuf.
Waaw.
Diggante Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago.
Waaw.
Loolu faaw ñu ñëw ci tuuti rek balaa temps bi jeex, ndax temps bi léegi.
Combat bu neex a ngo.
Combat bu neex a ngoog de dogo.
Combat wu ku jóge woon ci benn jafe-jafe, nee naa la làmb dafa doy waar. Dafay am benn moment boo xamante ne champion bi bu teewul loxoom bu baax, de nëbbatu ci yu bari, laqatu ci yu bari, carrière ba da koy réer, ndax ak mbër dañ koy téye. Mais da ngay jékki-jékki làmb ja réer rëcc la, wala mbër ma rëcc la. Bu la rëccee da nga ko war a dabuwaat, ca dabu boobu fa la carrière ba ne. Ndax Lac Rose a ngi dabu depuis digganteem ak Quench.
Ak Quench, waaw.
Moussa Ndoye kooku du woon Lac Rose. Mais depuis contre Quench, Quench a ko daan. Mais difficilement. Mu ñëw tenir en échec Fils de Balla. Kon mi ngi évoluer nànk-nànk. Ñëw daan Jackson, le meilleur de sa génération. Ñëw nag jël Liss Ndiago daan Jackson. Liss Ndiago, c'est une communication ci Lac Rose. Damay jël ñaari xale yi mën ci seen génération. Bàyyi naa Pokola fee ndax qualifié na. Fekki na leen. Muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Mu nekk combat bu doy waar. Liss Ndiago am ay preuve, am atu yu daan Lac Rose ba ñibbi sax te Lac Rose du ko yëg. Ci bëreeg ci lépp. Bu ko gars yi sous-estimé, dégg gis naa gars yi ñu sous-estimé Lac la Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Naan Liss amul chance ci combat bi, ci xeex ak ci yëpp. Liss Ndiago day xeex xeex bu tactique, Lac Rose day xeex xeexu bandi, xeexu nante lay xeex. Te loxo ba diis na. Mais Liss Ndiago xeexam dafa tactique, te kii xeex ak yow xeex bu tactique ngay sànni mën na moytu saa kees. Boy Niang. Boy Niang ci tactique am la daanee saa kees. Ndax ci moment sànnante ba la Boy Niang taxaw ci benn fraction de seconde.
Sànnante ba ci la
Xool saa kees, xool coup bi, coup bi romb ko. Mu soog a jël saa kees. Te Liss Ndiago am na attention boobu. Day xool ki muy xeexal te tàppetul, te dafa mën a bëri. Seetaan naa ko, reporté naa ay combat bu dul jeex. Bari na combat Liss Ndiago bu ma reporté te yooxuwuma. Te neew ma laa ilaha illallah, sama loxo dar sama gémmiñ, jafe na. Moom nag Lac Rose moo tax xale Grand Dakar bëgg làmb. Moo dugal làmb ci seen xol. Muy champion di ndaanaan.
Mais est-ce que bëre Lac Rose dogo, Lac Rose boo xoolee même combat yi mu perte yu bëri, moog Moussa Ndoye, dafa yóbbu Moussa Ndoye à l'azur xeex ak moom.
Te boobu yooyu sax nekku ci forme.
Nekkul ci forme.
Nekku ci forme.
Moom ak Fils de Balla. Moom ak ki nga xamante ni mooy Jackson.
Waaw, mais loolu yëpp dafay defaruwaat pour ñëw. Waaye xale bi dafa pare ne fi. Am constance ci li mu ne. Bëreeg ay moromam di ci daan di ci daanu. Ba pare war a bëreeg Lac Rose ba pare, après Lac Rose ku muy jël Ada Fass, défi la.
Défi.
Liss Ndiago.
Lu am solo.
Il a un défi à relever. Te Lac Rose mii muy bëre, bul fàtte Siteu ko dëkkoon. Ne nañ ma jox Lac Rose te Siteu ay magu Liss.
C'est vrai.
Bu Liss pare ci Lac Rose dafa war a dem bëreeg Ada Fass. Tey bu ci génneek ndam, motivation weesuwul loolu.
Bu rëy.
Bu ko ñàkkee, motivation weesuwul loolu. Parce que ki muy waaj a ki muy bëree lil après nag mooy borom dëkk bi.
Mooy borom réew mi.
Waaw, dañuy wax Siteu naan nii, mais Siteu du borom dëkk bi.
Déedéet.
Aadaay.
Aadaay borom Ndakaaru.
Aada mooy borom Ndakaaru. Siteu nag na moom jàmm gën.
Waaw, yooyu am Booy bee moom Ndakaaru.
moomal jàmm gën. Ndakaaru booy bee ko moom, borom dëkk baa ngi noonu. Kon combat la boo xamante ne ni nan ko na ko Liss bàyyi xel te xam ne bii mu jëm, combat bii mooy déterminer combat am bële. Waaw, combat am bii ci physique ak yépp lu mu ci wane, ci la ñuy mën a ci lañ koy mën a natt pour prochain combat am.
Bii mooy maanaam demi-finale bi.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañoo def lu metti. Aada daa jël Lac Rose, ñoom ñaar ñëpp ay Lac lañ jël. Kii Lac Rose la jël, kii jël Lac 2, Lac de Guiers 2. Léegi ci ñaari Lac yooyu, bii daa rose, am na xorom de. Bu Liss.
Waaw, bu Liss, waaw.
Waa Lac de Guiers ci la ñuy naan.
La ilaha illallah.
Amul xorom de, ndax aada da koy miin ba bu ñëwee naan comme niñ koy defee. Wala Lac de Guiers. Ndax moom bu boobaa day xorom ndoxam. Xamaguñu.
Xamaguñu.
Lac Rose daa weex te rose. Aada Liss day changer couleur ba.
Am déet.
Wala da ciy def suukar. Bis ba lay leer.
Le 16.
Que les meilleurs gagnent.
Que le meilleur gagne. Mu doon combat boo xamante ni bu am solo, mais dëxëñal ñu tuuti rek ci li nga xamante ni mooy doomu dàngu ak caatu yaraax.
Combat la bu neex caatu Yoof.
Boobu mënoo ci bañ a wax. Waaw, caatu Yoof boobu, je m'excuse.
J'aime trop parler de ce combat. Buñ ko préparé woon sax ci ñaar yooyu la ñuy def spécial.
Si temps bi.
Parce que les deux lutteurs, ñaari mbër ñi ngi boole ñaari mbër yu sportif un, ñi ngi boole ñaari mbër yu calme deux, ñi ngi boole ñaari mbër yu yaru.
Ñu ngi boole ñaari mbër yoo xamante ne nii am na lu mu neex ci lu ma neex ci ñoom. Mooy ils sont constants te ñoo nuroo loolu, ils sont constants dans leurs entraînements. Am ak ñàkk combat, ay athlètes lañu, dañuy entraîner. Doomu Dàngu nag mën na njëkk ci làmb, waaye ëppul combat Caatu Yoof te ëpp ko victoire it.
Moom Doomu Dàngu.
Déedéet, ëpp ko combat, ëpp ko victoire.
ëpp ko ay Victoire aussi.
Wala bu ko ëmbee ëppee combat, benn combat la ko ëpp, ñaar, benn du ñaar. Ndax Caatu Yoof daa bëri combat yu bari yu ndaw daan ay moroomam. Doomu Dàngu nag am atu ci biir làmbam, mooy day teg pied droit di ko lewtoowee, mais loxo góosam a ngi ci ginnaaw, te bu la dalee day def ravage. Caatu Yoof am chance su képp ku muy bëreel xam na la. Xam na loo mën, xam na loo mënul, li nga tëleeg li nga mën xam na ko. Li waa ji naan, li Pape Coppet waxoon aawo yi: sama ndijaayee ma yónni ngërëm te wàññi ko waruma, ndax bi nga duggee ci kër gi ba li mu am ak li mu ñàkk kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
Moom am na chance boobu sa yow miy bëreeg moom, li nga am ak li nga ñàkk ci bagage yépp moom xam na ko. Moo tax athlète la bu jar a bàyyi xel. Ñu technique nag mën a bëre. Kii bu jiitalee tànku ndeyjooram di xeexee loxo droitam, bis buy jàppante ak yow, pied gauche bi lay indi pour bëree ko.
Pour bëree ko.
Caatu Yoof. Doomu Dàngu la même chose. Non, Doomu Dàngu droite bi lay jiital, moom lay xeexee, moom lay bëree. No bàyyi xel. Doomu Dàngu maa ngi koy yee te di ko wax. Bëre woon na ak technicien bu ñuy wax Paptine Syndicat. Sat Iba Mar Diop la amee woon. Du ma ni da koo xeeboon. Du ma ni da koo jàppoon ni moo ko mën, mais bi mu bàyyee koo gis na jël bi ko Paptine Syndicat daan. Caatu Yoof kalaaf bii mu jógee, leçon la ci moom. Na ko bàyyi xel.
Digganteem ak Caatu Yaraax.
On ne gagne jamais un combat d'avance. À l'avance, on ne gagne jamais un combat.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Waxtu wi tënk nañu. Lan ngay tàggatoo aussi ak lan ngay ban message ngay lancé ci suñu tiis ba li nga xamante moo am fële ca jàmm gën?
Moom laa doon bëgg a tëjee. Di leen masawu ñoom ñëpp, waaye di masawu sama frère Noreyni.
Noreyni, waaw.
Ndax ku xam Aba mi ci gé bokk te génn àdduna, ci Noreyni nga ko xamee. Man de ci no bon ñoom laa xamandoo. Via Rijal Dogo ak Siteu. Aba nag doon góor yàlla, doonoon nit boo xamante ni ci li ma ko xam mosuma koo gis ci lu ñaaw. Mosuma ko ci dégg ak ñeneen ñi ci bokk. Ñëpp doonoon ay mbokk ak i xarit, ndax daanaka ñoo bokkoon milieu bi ñu nekk. Ndax jàmm gën benn deret la.
Benn deret la.
Kuy jug ñëpp lay topp. Kon ñu ngi leen di masawu, di masawu Noreyni mon frère, di masawu Siteu, di masawu Rijal, di masawu Baba As, di masawu ñi nekk jàmm gën yëpp. Ñaanal leen ñoom ñooñu juróom juróom la ñu génn àdduna ak juróom benneel bi ñu doon dem denc ji. Yàlla na Yàlla boole leen, xare leen aljana ci barki Muhammadu Rasulullah, Yàlla jéggal leen. Di waxaat encore une fois, di nuyu le président de la République, di ko ñaanal borom bi sàmm ko. Li mu bëgg ci réew mi, Yàlla na ko borom bi réussiral ci barki Muhammad, moom ak gouvernement am. Di waxaat ndawu Sénégal nan gën a jàppaat suñu réew, moom la ñu am. Nan gën a fonkaat suñu réew, moom la ñu am. Ndaw yi yeneen réew yi fi dox, seeni ndaw a takku defar ko. Kon ñun ndawi réew mi nan takku booloo doon benn. Bañ a xajal kenn ci suñu diggante. Mbooloo mooy doole. Sénégal saa bu mànkoowee am ndam. Kon nanu mànkoo doon benn te xam ne lu song war nañ koo mën a daan.
Incha Allah.
Jaajëfal la, ñaanal la Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay Dogo.
Tey nag émission bi spéciale laa ko jël may ko ki nga xam mooy sama waa ji Moussa Ndiaye Xayra.
Moussa Ndiaye suñu waa ji di ko bëggee, borom Wave bi ak a bëgg Wave.
Maa ngi ko koy may, borom Wave bi. Doom day Waly Seck.
Ah, doom day Waly, te bu Waly wéewee du ñu wéef.
Du ñu wéef de, man Ali mooy sama xaalis.
Waaw, Ali Cissé, ah taga maa leen di bëggee yéen waa mafia bi yëpp, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal comme ni mu ko waxee, di jaajëfal bu baax, di sigil wax.